Gis na ma reetaanu jant bi, suma xol neex, suma yaram fee, ma sant Borom bi.
Asalaamaaleykum képp koo xam ne yaa ngi seetaan, yaa ngi safoo Lissa TV. Tey ku ma gis ma taxaw fii nii xam ne maa ngi biir Ngor Plage. Tey dañuy ñëw indil leen loo xam ne mosoo leen ko gis tey ci benn télé, moom lañ leen indil tey. Tey damay ànd ak waa Lissa TV dem wan leen ay phénomènes yoo xam ne mosoo leen gis. Ma ànd ak sama caméraman.
Ngala ngala waay Sénégal, ñu sango mbalaanu sutura bañ a jàppe xale.
Waaw gars yi, tey seen naa fi benn maître nageur, xaaral ma léegi laaj ko. Ça va grand, noo tudd?
Oui, ça va bien, man la Alassane.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Jàmm rek kay.
Alassane, tey jii sama première question, maanaam tey jii noo gisee xale yi tey? Des fois da nga gis benn xale tey jii dem ba fële, nga naan ko yemal fii, yemal fii, yemal fii, alors que loolu leen jàkkoonteel loolu quoi.
Waaw, lu ñuy jàkkoonte foofu moom métti na trop, ah, parce que xam nga ñun fii amuñu habitude ñëw place daal di ne xaaral ma xool fan la maître nageur bi nekk, ma laaj ko. Donc loolu moo tax dañuy am difficulté yu bëri si loolu noonu. Mais n'empêche que ñun bu ñu ñëwee si place bi gis baigneurs yi, ñun dinañ fexe canaliser leen pour que ñuy bañ a éloigné wu, maanaam ñuy sori si rivage bi, parce que tant que ñu ngi sori si rivage bi rek, foofu liggéey bi day gën a metti. Donc li ñu leen di mën a jox conseil mooy que suñ ñëwee ñu laajte maître nageur bi anamu. Suñu laajtee maître nageur bi, maître nageur bi dana leen wax fi nga xamante ne foofu la ñu war a yem bu ñuy sangu.
Ah ok, man su ma la déggee bu baax, maanaam seen rôle moo nekk loo xam ne tey jii da ku ñëw ci plage da leen war a laaj, da leen war a laajte kan mooy, ñan ñooy maître nageur yi. Ñun leen ñoo ngi nii. Mais tey jii da nga gis xale yoo xam ne xamuñu ay lan mooy maître nageur, xamuñu dara. Léegi xale yooyu noonu tey bu ñu ñëwee foofu, est-ce que dinañ mën a laaj naan fan mooy maître nageur yi, fan mooy lii? Alors que est-ce que yéen doo leen jël seen responsabilité, maanaam ngeen ñëw ba si géej bi, ngeen leen xale yi, ah, yem leen fii, yem leen fii, comme ni ma la waxoon sànq?
Voilà, très bien, li nga wax loolu am solo la. Ba ñun suñu responsabilité dañ koy jël si place bi, parce que suñu gisee par exemple soo xoolee xale yi nii, ñoom xamuñu fu ñu war a yem ak yooyu noonu. Surtout da ngay gis ay sorties de classe, groupe suñu ñëwee ñun dañ leen di woo. Suñ leen woowee dinañ leen conseiller, wax leen ne fi ngeen war a yem, li ngeen war a def si place bi. Comme ça loolu dana yombal suñu liggéey aussi, du ñu am benn problème ñoom xale yi nga xamante ne ñooy sangu. Primo aussi ñoom suñu ñëwee, ñi nga xamante ne ñoo leen di andi comme seen maître yi wala seen waajur yi, suñ leen gisee dañ leen di wax ne leen xale yi, donte ñun ñu ngi fi maître nageur, yéen aussi da ngeen leen di surveiller, ñun dañ leen di seconder de faire tout possible que duñ dañuy nekk en sécurité, voilà.
Ah kon su ma la déggee bu baax, maanaam fekkee dañoo ñëw benn famille ñëw.
Waaw.
Ah, famille tamit da ngeen war a jël seen responsabilité, mais famille tamit dañoo war a jël seen responsabilité.
En même temps dañu war a surveiller seen doom yi. Du question ne maître nageur bi rek moom mooy surveiller ñi nga xamante ne ñoo di sang, maanaam xale yi wala adultes yi ak tout ça. Maître nageur bi day surveiller, c'est vrai, mais yow mi nga xamante ne ñëw nga ak sa ay doom ou bien ñëw nga ak sa classe, da ngay prêter attention si ñoom. War nga xam ñaata personne nga ñëwee, war nga leen di surveiller à tout moment, xam que ne ndax duñu des tas, parce que ñoom duñu toog benn place, ay xale lañ, dañuy fo rek. Donc boo leen di bàyyi xel, mën na jékki-jékki nga gis xale bu réer. Ñun dañuy am ay cas fii nii, xale yi da ngay gis jékki-jékki benn xale di jooy, nga ne ko yow ko àndal, mu ne la mu ngi fii, te du xam sax fu mu nekk. Loolu moo tax ñun à tout moment ñu ngi surveiller, ñu ngi def ronde di surveiller, di wax gars yi ne fi ngeen war a yem.
Waaw. Tey comme li ma lay wax nii tey jii, maanaam dernière question quoi, dernière question boo xam ne moom laa lay posé.
Waaw. Waaw.
Tey da ngay gis par exemple, pourquoi pas yéen xale yi maanaam mënuñoo sol gilet bu ñuy sangu, wala da leen di déranger surtout bu ñuy sangu, wala pour mu leen a yombale seen liggéey?
Ah ok.
Voilà.
Waaw, foofu noonu xam nga ku bàyyeekoo sa kër, yow parent bi, sa doom à l'âge de 2 ans, 6 ans, 5 ans, 4 ans, kooku boo koy yóbbu géej war nga ko wutal benn bouée de sauvetage.
Waaw. Oui. Ah ok.
Par exemple su ma lay jox, dama lay wax nga wutal ko benn brassard wala nga wutal ko benn ceinture wala benn couronne.
Braza bi. Oui.
Am na couronne yoo xamante ne yu oyof la, dañ koy gonfler. Xale bi mën na di sangoo si loolu, daf koy mettre en sécurité, tu vois.
Mais ñun si plage bi, tu vois, la place est vaste.
Oui.
Donc ñun matériel yooyu amuñu ko, à moins que léeg-léeg nga gis ñu koy jaay fii nii, wala nga gis gars yi di ko louer. Donc mën nga ko jël nga takkal ko sa doom bi. Donc foofu noonu day gën a yombal suñu liggéey, day mettre aussi xale bi en sécurité.
Ok, merci beaucoup grand. Lu wax rafet na trop, ñu ngi lay jaajëfal. Mais damay wax ni comme parents yi jël, comme grand bi lu mu wax ne ngeen jël seen responsabilité. Alors yéen parents yi laay waxal, jël leen seen responsabilité bu baax a baax, parce que lu mu wax nii dégg ngeen ko bu baax a baax. Alors léegi su ma lay laaj, yan conseil maanaam ngay dénk ndaw yi ak parents yi di ñëw fii quoi?
Waa, li may dénk gars yi mooy que ne nañu gën a jël seen matukaay, parce que soo xoolee tey dëkk bi dafay tàng lool. Gars yi duñu mën a toog seen kër yi, dañu naan ah, xaaral ma dem place. Te léegi soo xoolee ñun dañu seetlu, ñun en tant que maître nageur, en tant que secouriste, dañu seetlu ne gars yi léegi place amatuñu heure.
Oui.
Da ngay toog ba guddi bi dañuy dem place. Donc sooy dem place da nga jël seen matukaay, mooy que ne su may dem place naa dem si jàmm, ñibbi sa si jàmm. Mooy lan? Su may ñëwee naa laajte maître nageur bi ndax mu ngi fi wala déet, parce que maître nageur bi dafa am heure bu muy xëy ak heure bu muy wàcc.
Ah, ok.
Yow mi nga xam ne da ngay ñëw au delà de 19 heures.
Oui.
Fekk maître nageur bi wàcc, sooy sangu na nga xam fa ngay yem.
Oui.
Dégg nga de, sooy sangu na nga xam fa ngay yem, parce que foofu soo amee problème, c'est à tes risques périls. Heure bi nga xamante ne maître nageur mu ngi fi, de 10 heures jusqu'à 19 heures ou 20 heures, soo ñëwee si place bi laajteel maître nageur bi fu la nekk. Buñ la ko wanee nga laaj ko yan ay conseil, moom dana la conseiller. Voilà, soo ñëw nag ak sa ay xale, soo amee ay bouée de sauvetage comme ay brassard, pneu, affaire yooyu, na nga leen ko takkal soo ñëwee géej. Aussi ngeen éviter ay jeux dangereux wala ngay nekk si naaj bi. Foofu sax dama koy conseiller sama genre gi, damay jël exemple quoi, que ñu bàyyi bu ñëwee si place bi di bëree wala ñuy def ay jeux dangereux si ndox bi, ak di moytu di tàkk si naaj bi bu baax. Soo génnee naaj bi nga dem dugg si ndox bi, foofu day andi ay accident.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw.
Ok, merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Kontaan nañ si yow, kontaan nañ si yow, def nga lépp. Yow ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw gars yi, gis ngeen maître nageur bi loo xam ne wax na ko fi. Ngir Yàlla dama nga la waay, képp koo xam ne groupe mooy xam ne groupe d'élèves comme si vacances lañ nekk, moo xam ne tamit say parents nga àndal, même comme famille. En tout cas daal respecté leen moo xam ne mesure yoo xam ne moom la maître nageur bi wax fi. Léegi damay ànd ak sama caméraman dem xooli beneen nit, beneen xool ko si géej bi. Ça va grand bi? Ah, Dissa TV. Ça va, na nga def, yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm baax a baax.
Noo tudd?
Mohamed Konté.
Mohamed Konté. Mohamed Konté, tey lu la indi si plage yow?
Mais xam nga rek dafa neex quoi, man ak samay xarit ñoo xam ne ñoo juddu ndoo, foo ndoo, màgg ndoo, ñu xëy génn fii di ñëw di changer beneen air. Loolu moom wax dëgg ak kontaan rek lañ ci am, ak mbégte ak bànneex.
Waaw, mbégte ak bànneex boobu noonu tey nga tax na nga ànd ak say xarit ñëw fii si plage boo xam ne buñ naan Ngor. Tey jii, tey su ma la waxee si plage, lan moo la si gën a neex si plage bi maanaam quoi?
Li ma ci gën a neex mooy gëj gi ma gëj a gis samay xarit, ma joxante ñoom rendez-vous fii, ñi ñëw ñi dajee fi, kaf ree fo ba ngoon jot ñi taalaat suñ oto ñibbi. Loolu moom amul lenn lu ma ko gën a neex daal.
Waaw, gis nga sànq wax naa leen ni ñu bëri dinañ fi daje, ñoo xam ne ay famille lañ, ñoo xam ne tey jii ay groupe d'élèves lañ. Tey ñoo ngi gisante ko benn grand boo xam ne tey jii nee na moom ay xaritam la àndal ñëw si plage bi. Gis ngeen maanaam tey jii ñu bëri dinañ fi daje, damay ànd ak sama caméraman wanaan leen beneen nit rek, yéen a ma gën a xam. Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen tey moom dama gis ñoo xam ne ay trois phénomènes gis naa leen fii. Léegi xanaa ma ànd ak sama caméraman, comme ni ma leen ko yàgg waxee rek, posé leen ay questions. Ça va grand? Waaw, mun naa toog nii de, yaa ngi baax.
Waaw, mu ngi baax rek.
Mais noo tudd?
Man Pape Maysa laa tudd.
Ah, Pape Maysa.
Waaw.
Foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Kër Massar.
Ah, Kër Massar. Grand, noo tudd yow grand?
Man tur bi Demba la.
Ah, Demba.
Waaw.
Kër Massar nga dëkk?
Kër Massar laa dëkk, waaw.
Grand, noo tudd?
Tur bi Fallou la.
Ah, Fallou.
Maam Fallou, waaw.
Ah, yéen a ànd fi?
Waaw, ñoo ànd fi, waaw.
Ah, ok. Mais grand, dama seetlu ne yéen seen koñ Kër Massar bi nga wax, man maa ngi dëkk toujours si Guédiawaye, n'est-ce pas? Kon man ak yow des fois defe naa ni sorante wuñu.
Sorante wuñu, waaw.
Waaw, lan moo tax yéen tey jii ngeen bàyyi tamit géej boo xam ne tey jii muy mu di Kër Massar, ngeen bàyyi ko ñëw place bu ñu naan Ngor?
Ah, foofu de lab gee fa gën a bëri moom. Foofu moom da ngay lab rek.
Te amul ay xale quoi. Fii da ngay gis xale yi sol ay deux pièces ak yaa ma gën a xam, mais foofu amu ko quoi. Gars yi dañ koy tere, seen parents yi dañuy tere loolu seen doom yi.
Ah, yow su ma la déggee maanaam yow jigéen moo la fi indi ah?
Moo fi andi kay, waaw.
Jigéen moo la fi indi.
Waaw, xale yi sol deux pièces yi, ñooñu laa bëgg, xale yooyu, genre yooyu.
Waaye dama xaaral ma laajtaat grand yow, loolu moo la fi indi yow?
Non, même pas. Man lu ma fi indi moom bégal sama xol, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Ah.
Parce que Waaw, noonu lu ñu fi indi moom bokkul moom, parce que ku nekk ak moom sa gis-gis quoi.
maanaam yéen ñu ngi li fi indi bokkut. Ah, noonu fa
Nit ki moom li ngay def daal da nga ciy àndal loo xamante ne mooy loolu.
Mooy fulla ak fayda de.
Fulla ak fayda.
Ah, loolu nga gis yow.
Waaw, moom moo ñu fi.
Ma Fallu ki may Fallu Njaga Yaaram.
Mais moom li mu wax rek noonu la demee de, ñëw fii féexal sa xol, jàmm ji yaa ma gën a xam daal mooy yoon. Xama rek man moom jigéen indiwu ma fi moom. Waaw.
Waaw, est-ce que des fois féexal soxol jigéen bu si bokkee day gën a neex?
Waaw, féexal sa xol jigéen bu si bokkee day gën a neex, mais c'est parce que daal sa bëgg-bëgg.
Waaw.
Sama bëgg-bëgg féexal sama xol.
Garaaw kii jigéen a ko fi andi.
Non, defe naa jigéen moo ko fi indi parce que lu mu ko tiimal micro bi moo tax.
Kii fii bu fi ay góor kese de woon du yow.
Non, du ñëw.
Barki Serigne Saliou du yow.
Yow defe naa yow grand, yow phénomène nga de.
Man non, du ma phénomène rek.
Ah.
Non, yow yaay phénomène bi, yow yi laajte loolu.
Mais grand, tey jii yéen a ngi biir Ngor plage, mais defe naa ni tey jii am na loo xam ne tey loo xam ne neex na leen moo tax ngeen ñëw fii. Waaw, lan moo tax tey lu leen neex loolu ba ngeen ñëw fii, lan la?
Non, lu ñu neex moom bëri na moom. Lu ñu fi neex moom bëri na parce que boo xoolee nit ñi ak ambiance bi, ku nekk ak fi ngay jóge ñëw assister fii nii, ñëw def loo xamante ne mooy loolu noonu.
Ambiance bi ute naa banlieue bi de, Guédiawaye.
Waaw. Ute naag banlieue parce que fii lu fi nekk ak maanaam comme gars yi ni ñuy ñëwee fii nii di ñëw féexal seen xol, ñëw ku nekk loué ak li ngay def mooy loolu. Wala du noonu?
Waaw.
Waaw.
Mais grand, xanaa yow dama ñëwaat si question, yaa am gën a xam benn question boo xam ne war naa la kaa poser quoi.
Waaw.
Mais gaan dañuy wax ne dëgg, tey jii da ngay gis kayit yi, ah, yaa ngi ñëw place bi Ngor. Léegi benn question laa la bëgg a poser pour nga wax ko si français, ah. Si mu ne nekk, n'est-ce pas? Tey jii yaa ngi gis xeer bii nii nga gis nii nekk si géej bi, xeer bu nekk si géej bi, lan lañ ko xëy si français?
Non, loolu moo xaw ma ko.
Ah.
Jànguma ko quoi.
Waaw, yow nag?
Xeer bu nekk si géej ni koy en français.
Ah.
Ah.
Nga ne?
Xaw ma ko de.
Non, waxal, waxal, waxal.
Xaw ma ko.
Nga ne?
Mooy xeer bu nekk si géej gi ni koy wax en français.
Waaw.
Le pierre qui était dans l'eau.
Waaw, léegi leen xaaral ma laaj Fallou.
Man moom xaw ma dara moom naa waaw.
Fallou, yow maa yaaram nga.
Man yaaram laa moom, wax moom yooyu moom.
Nga ne yow, nga ne?
Le pierre dans.
Waaw, le pierre, waaw.
Le pierre qui était dans l'eau.
Le pierre qui était dans l'eau. Waaw, mbokku téléspectateur, mbokku ñoo xam ne ñu mbokk yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, yaa ngi ñuy déglu, dégg leen Fallou la, yéenay jugé. Fallou neen le pierre qui était dans l'eau. En tout cas daal maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Franchement, fii c'est bon.
Oui.
Bon, fii, si c'est bon plus que là-bas, bon, moi, c'est la première fois que je viens ici. Mais si, franchement, c'est bon quand même.
Oh, tu es en français, hein?
Oui, je parle français.
Oui. Quel est ton nom?
Moi, je suis Mohamed Silla.
Mohamed Silla.
Oui, Mohamed Silla.
Tu viens de où?
Je quitté au Cambérène.
En Cambérène.
Au Cambérène. Avec ma journée comme ça.
Tu parles wolof?
Ouais, tout rek.
Tuuti rek, tuuti rek.
Ouais. Je parle wolof.
Mohamed Silla.
Oui.
Yow lan moo la fi indi ak lan nan nga gisee tamit place bu ñaan Ngor?
Bon, moi, je viens ici, le vin, mais l'autre côté, mais franchement, je travaille pas quoi. Puis bon, gars ici, franchement, c'est bon, franchement, c'est bon. Franchement, c'est bon. Il n'y a pas de problème. Bon, si tu viens, tu laves comme.
Tu viens de quel pays?
Moi, bon, je suis gambien.
Ah, Gambien.
Ouais, Gambien.
Gambien is very good.
Oui, je dirais que bon.
Hein?
Oui.
Ah, tuuti rek.
Ouais.
Tuuti rek, tuuti rek.
Ouais.
Mohamed Silla.
Ouais.
Comment on dit en français xeer boo xam ne dafa nekk si ndox, comment on dit en français?
Xeer ndox.
Xeer bu nekk si ndox.
Xeer bu ndox. Pour olof ou bien pour Pour caillou.
Français, français. Caillou.
Ouais, caillou.
Mais oui, c'est caillou. Mais caillou kii ban par exemple tey jii xeer bu nekk si ndox laa, xeer bu nekk si ndox. Dans l'eau. Nan lañ koy waxee?
Xeer.
Bu nekk si ndox.
Expliquez-moi bien, non, je comprends pas.
Ok, c'est là, ok. Jaajëf, merci beaucoup. Ok.
Ouais, franchement.
Mais dégg ngeen gars yi, dégg ngeen gars yi, ay phénomène ñoo fi nekk quoi, ay phénomène yoo xam ne yu jéggi dayoo, ay phénomène yoo xam ne ah doo leen mun a xam tey jii loo xam ne lépp loo xam ne da ngay wax. Déggal ko benn boy ma daje fee, mu ne ma xeer buy dugg, xeer bu nekk si ndox la, Na la ngay en français quoi. Mu ne ma la pierre qui était dans l'eau. Mais gars yi, yéenay jugé, dégg ngeen, ah, yéenay jugé. Après ngeen xool, yaa am gën a xam lan mooy loo xam ne tey jii xeer boo xam ne du nekk na si ndox. Ok, mais gars yi, xam naa damay xool waat beneen élément boo xam ne rek yaa am gën a xam. Il faut ma xool xale yi laa dem xooli quoi. Eh, sama caméraman, kaay ma xool xale yi. Noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Yacine Diaw.
Yacine Diaw, foo dëkk?
Maa ngi dëkk Kër Massar.
Kër Massar.
Waa.
Yacine, lu la indi fii place bi?
Lu ma fi andi? Sangu.
Sangu ko àndal sa yaay?
Sama mag, sama mag.
Ah, sama ngeen ànd, ay famille ngeen ñëwee fii daal.
Waa.
Ah, Yacine, lan moo leen gën a neex si place bi fii Ngor?
La moo fi gën a neex? Ay xale yu góor rek.
Ah, yow ay xale yu góor rek. Yow Yacine, ñaata at nga am?
Kan man?
Ah, yee.
Am naa 18 ans. Xaaral may wax.
Non Yacine, taxawal. Yacine, da nga am 18 ans nga ne. Yacine, yow cos nga de.
Waa.
Cos nga de.
Waa.
Yow lan moo la permettre tey jii, lan moo tax nga ne ay xale yu góor moo la neex fii nii, lan moo tax nga lool?
Dara.
Ah, da ngaa changé.
Changé naa, changé naa. Waa.
Noo tudd yow?
Man Ami Diaw.
Ami Diaw. Ami Diaw, foo dëkk?
Waaw, maa ngi dëkk Jaxaay 2.
Jaxaay 2. Ami Gueye, Jaxaay 2 amul géej?
Ah, Jaxaay 2 gisuma fa géej de.
Gisoo fa géej. Waaw, lan moo la indi fii nii ci place bi?
Fii lu ñu fi indi pour amuser.
Ah, amusé waa.
Waaw.
Sangu def lu baax.
Waaw, sang ak ay fey yooyu moñ fi indi.
Ah, ay fee yooyu loolu mooy nekk ci place bi. Ñoo leen àndal say famille wala da ngeen école dafa tëj ak vacances yi ngeen ànd ak seen groupe? Ah, seen famille moo ngeen fi àndal. Ah, ok, merci beaucoup, jaajëf xale yi.
Waaw.
Ok, merci. Waaw gars yi, gis ngeen xale yi, gis ngeen xale yi bu baax a baax lu ñu def, yaa am gën a xam. Xam nga damay dem xoolaat ñeneen ay yeneen phénomène, gis ngeen en tout cas daal. Mais xaaral, il faut ma ñëw si gars yi quoi. Eh Lamine, xam nga si gars yi laaj leen, posé leen ay question ndax gars yi duñ toogee daf ma neex quoi.
Ah, man Fallou.
Mais gars yi, noo tudd? Fallou.
Waaw.
Fallou, sa tur bi sell na de.
Waaw, gis nga de.
Fallou nan?
Ndiaye.
Ah, gis nga yaa ngi waajal 18 safar bi.
Ah, maa ngi waaj kañ, maa ngi waaj bu baax kañ.
Bu baax a baax. Ah Fallou, la mooy indi tey si place Fallou?
Ah, ñëw rek, dañoo def sortie en famille rek, gis nga, ñëw ak sama gars yi nii rek.
Ah, sa gars yi.
Waaw.
Ah, ñëw sori en famille yooyu noonu.
Ñëw en famille nii, xam nga.
Nga ne leen yow loo wax? Mais Fallou, tey jii fi nga toog nii dafa mel ni xeer la de Fallou.
Waaw. Waaw. Xeer la kañ.
Ah, mais xeer yooyu tey jii xeer moo toog, xam nga ko bu baax a baax.
Waaw. Ah, xaw ma damaa ñëw fekk xeer bi nii, dama toog si nii.
Ah, léegi xeer bu nekk si ndox mi nii.
Waaw. Waaw.
Li ngay en France Fallou?
Lii.
Ah,
Lii ay roche la, lii roche de mer.
roche de lan? Waa gaan daa mel ni yow kii nga bokk de. Mais noo tudd yow?
Waaw. Man Omar laa tudd, Omar.
Omar. Ah, Omar, sa tur sell na.
Waaw. Yeah.
Yow Fall dina am n'est-ce pas?
Waaw, bu baax sax. Yeah. Ñoo ànd, ñoo ànd, ànd.
Ah, mais Omar nan la?
Omar Tall.
Omar Tall.
Yeah, Foutiyou.
Omar Fouti Tall.
Waaw.
Waaw, yow moom yaay borom Fouta.
Waaw, borom Fuuta.
Waaw, loolu moom dëgg la. Mais Omar, tey lu la indi si place bi ak yow ak sa gars yi, ah xam nga?
Comme kii lu mu waxee rek, dañoo détendre affaire ko entre famille quoi. Ñëw affaire neex quoi, ngeen chaque dimanche quoi, nii nañ def quoi.
Ah, entre famille ak sa dimanche.
Waaw.
Yow tey jii su ma la waxoon, su ma la doon wax tey jii lan moo la gën a neex si place bi, looy wax?
O neex place bi nii. Non, place bi xaw na neex sax, des na ay jigéen waaw, yaa ma gën a nëw. Affaire xumbul quoi, comme fële. Instant mbalit fële xam nga sax groupe mbalit waaw.
Ah, fële. Mais yow tey jii su ma la déggee bu baax, maanaam jigéen moo la fi indi daal.
Waaw, tout un petit peu quoi. Benn pari.
Ah, mais lu ba ah nga ne benn parti, benn parti jigéen moo la fi indi, benn parti jigéen moo la fi.
Benn pari. Benn pari. Waaw. Waaw, dañuy xumbal waaw.
Waaw, baax na, waaw baax na moom sori. Mais grand bi, mais xam naa yow noo tudd yow?
Am na Assane.
Assane. Assane nan?
Assane Ndiaye, Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye.
Waaw.
Mais Assane Ndiaye, tey yaa ngi gis place bii nii ay xale bëri fi, ay jigéen bëri fi, xam nga yaa ngi ko alors que xam naa ne xam naa say morom lañ quoi, su ma juumul, xam nga. Mais tey jii lan moo la remarqué, lan nga remarqué tey ci place bii nii muy place Ngor?
Plage Ngor moom bëri na mer moom, loolu laa xool moom, waaw.
Bëri na la ñaar.
Mais fii moom ñaaw nañ trop moom.
Ah, loolu nga gis yow?
Fii moom mooy fii loolu laa gis.
Yow foo dëkk, yow foo dëkk?
Man Maris laa dëkk.
Maris nga Maris gënuñu ko, Maris xale yi nekk foofu gënuñoo ñaaw.
Non, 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 foofu ay level bi la, fi bokkul sax.
Ah, high level bi, haut niveau bi la de. Ah waaw, dégg naa li nga. Jaari Diop.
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 Tu es mademoiselle ou bien?
Guèye laa sant, Guèye laa sant. Guèye laa sant, Jaaretu Guèye, mademoiselle.
Ah, mademoiselle. Mademoiselle Diarra Gueye. Tey dama gis nga ànd ak say gars, n'est-ce pas?
Samay mag lañ, samay rak.
Ah, say mag, ah, n'est-ce pas? Su la neexee. Mais tey jii lan moo la indi tey si place Ngor bi, comme ni ma posé ñoom Fallou, ñoom ñi Omar?
Dañoo ñëw sortir en famille pour changer air.
Pour changer air.
Waaw.
Yow foo dëkk yow?
Croisement Cambérène.
Vraiment Cambérène. Xanaa Cambérène amul géej?
Déedéet.
Ah, Cambérène amul géej?
Croisement Cambérène laa wax, croisement.
Ah, croisement Cambérène. Ah ok, je ne comprends pas quoi. Mais oui ma, yow tey jii lan moo la indi si place yi?
Wax naa la ko. Dama ñëw.
Waaw, ba maanaam boo déggee ma ne la lan moo indi si place yi, maanaam tey jii ñu bëri am na ñoo xam ne place lu leen fi indi sango ay jigéen, xam nga. Bu fi ñëwee jigéen rek moo, maanaam tey jii yow mii di jigéen, yow góor rek moo la fi indi, n'est-ce pas?
Góor andiwuma fi.
Ah, lu tax nga lool?
Sama waa kër laa àndal, góor andiwuma fi.
Non, fu man kii moo la fi indi góor.
Non, man góor andiwuma de.
Ah, da nga jàng école?
Waaw.
Da ngaa jël vacances ah?
Waaw.
Ba classe ngay def?
Terminal laa doon def.
Terminal nga def. Est-ce que bac bi baax na?
Waaw.
Ah, baax na. Ah, félicitations.
Merci.
Tey da nga ñëw maanaam def benn ànd ak say gars, def benn soulagement, def benn jonge tuuti.
Visite.
Mais def naa ni comme bac L nga am wala bac S?
L2.
L2. L2 moo xam naa ko nekk benn scientifique ngay doon, benn français ngay dégg, benn littéraire.
Scientifique la.
Scientifique nga. Ok, léegi dama ñëw kii Fall, dama ko waxoon sànq, mu ne ma ah roche.
Li roche la, roche la.
Roche, ah, c'est quoi une roche?
Te loolu moom waaw, roche si xeer la, si géej lay nekk.
Waaw, dégg ngeen ko de, gars yi dégg ngeen li muy wax. Waaw, dégg naa ne kii Omar nee na booy bi booy jàmm gën la. Xam naa booy benn booy boo xam ne tarkindaa la. Waaw gars yi, loo sëgg Siteu?
Siteu sama doomu ndey la.
Waaw, tur bi naka la?
Man Duur laa tudd.
Ah, Dodo.
Waaw.
Nga ne Siteu sa doom ndey la.
Waaw, sama doomu ndey.
Waaw, bu ne cur wala bu ne cer?
Cur car.
Nga ne ma?
Tus tasar.
Tasamaaru Liss Ndiago.
Liss Ndiago bala. Laurent.
Laurent bi ah.
Waaw kase.
Tangal man de fraîche.
Dal bu dal ba.
Ah, yaa gaane yow tarkindaa nga de.
Waaw, bu rëy sax, bu mag.
Mbaadu.
Ragaluñ loolu laa la wax.
Dal bu dal baa nga ne. Waaw, dal bu dal baa dama koy dégg, mais lu muy signifié?
Non, laaj naa la ko.
Yéen ah, kon da ngeen jël ay mots yoo xam ne ngeen koy wax nii, mais xam nga lu muy signifié ah?
Non, boobu da nga koy laaj Laurent, laaj ko Laurent.
Noonu la ko naa, mais tàngal man de fraîche.
Tàngal mante fraîche.
Mooy lan?
Wan non, mooy tàngal mante fraîche.
Mooy tàngal man fraîche bu def nan?
Ah.
Bu def nan?
Waaw, bu bula rek.
Bu bula ah.
Waaw.
Waaw, dégg nga daa tax waaw, dégg ngeen gars yi quoi, gars yi dégg ngeen kii lu mu wax, nee na tàngal man fraîche mooy bu bula bi, yaa ma gën a xam. Xam nga mu ne dal bu dal ba. Beneen mooy daal, incha Allah ñu joxe beneen rendez-vous si Lissa TV. Ok, forever gars yi.
Ooh, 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 ah,